Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafet ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci dinañ leen xamale ak seen ndaw su yuyoo ci turu Ndeye Fatou Mané. Ba nawet bi tàmbalee ba léegi, moo ko njabootam ci ndox mi la ñu dëkk. Ña nga ca quartier Pikine ca diwaanu Saint-Louis. Lu ëpp 8 at a ngi amuñu kër gu ñu dëkk, seen kër ndox mee ko nangu. Moo ko njabootam ñu nekk ci jaaxle. Ousseynou Diop ak Habib Seck di suñu ndaw ya fa demoon nañu seeti ko, mu nitili leen coono ak tumurankeek tolof ak tolof tolof ak tonk gi muy dund. Gaal gu bàyyeekoo woon Ndar 7 fan ci weeru suwe la woon, doon dem ca diwaanu Espagne. Ña ca ne woon ba léegi seeni mbokk amuñu ci ñoom benn xibaar, seen yaakaar tas. Yaay yi ak wayjur yi tëgg seen gémmiñ di woteeg wàllu. Seen bëgg-bëgg mooy état bu Sénégal taxawu leen ngir ngeen ñu gis gaal googee yeboon seeni doom. Màggalug Tuubaa gi ak wattaay wi, daañu dem ci diwaanu Matam. Lañ fa seetlu moo di taalibe ya fa gile yoon kon dañoo àndandoo amal bëccëg guñ naan waajal màggal, lëkkaloo ci ak askan wa yeewoo ci diwaanu Matam. Njàngum alxuraanul karim ak njàngum xësida bokkoon ci liñ fa gën a nemmeeku ginnaaw bernde yi. Reportage u Ali Bandel ña ngi lay doon ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy di fi gën a fës ci xibaar, ngeen taxeerlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko ñu woon ci bopp xibaar rek, dañu duggee ak yéen ci yaatali, doore ko ak seeti guñ seeti soxna si di Ndeye Fatou Mané, ma nga dëkk fële ca quartier Pikine ca diwaanu Ndar. Lu ëpp 8 at ngi kër ga nga xam ne fa la dëkk nekk ci ndox mi. 8 at muy dundee nii ngeen ko gisee, moo ko njabootam di doomam ci ndox mi la ñuy dëkk. Ñu sonn lool nag, di sàkku ñu dimbali leen, donte ñi ngi des ak seen ngor, waaye la ñuy dund mitti na lool. Reportage bi koy firndeel, Ousseynou Diop ak Habib Seck ñooñu ko defal ca Ndar.
Bu dee ni am na ay jigéen ñoo xamante ni sonn nañ lool ci wàllug nawet bi, Ndeye Fatou Mané moom bokk na ci ñooñu. Nii lay dundee ci bërëb bu ni mel. Kër gi jaxasoo, néeg bi nga xamante ni sax fa lay tëdd nii la mel. Muy nag ci néeg bi lay fanaan. Ay jafe-jafe yu mag nag kii di Ndeye Fatou di ko am.
Fii la ñuy fanaane instant yii nii, fii la ñuy fanaan kat, xale yi fii la ñuy fanaane, waaye comme am boobu am moo ëppul ndox. Léegi ñu bàyyi ko bu guddi jotee ñun ñëpp bango, fekkee taw ñëw na, fekkee taw ñëw na fii sax day seen.
Ay doomam nekk ci jafe-jafe bés bu ne.
Lii lépp dafa fees del. Boo xoolee nii, bu su ne ma génne yére sotti fee si mbalit kat, gisoo li ma mujjee génne moom laa tekkee nee bu ko xool li baaxee mu fóot, li xam ne baaxul ma sotti si.
Ci gis-gisam, dund bi muy dund file dundu wereyaan la, te lu ko waral lépp bokk na ci ñàkk moyen. Moo tax tey jile mu nekk ci anam bu nu mel.
Borom kër tey mu liggéey, mu dina toog ba semaine du liggéeyul. Loolu moo tax kat bu amee daaw na ma jox, boo amul mu ne aw ma ko. Waaye comme instant nawet moom moo liggéey, bu nawet jotee day taxaw, du amul lu muy liggéey. Loolu moo tax léegi man si fóot laa yaakaaru. Su ma amee fóot ma fóot, su ma amee fóot ma toog xaar Yàlla.
Moom Ndeye Fatou dafay fóot, waaye nag loxoom jotul ginnaawam. Bi ñu ñëwee ci kër gi booru ko 18 heures boobee la ñu fekk muy teg li nga xamante ni mooy añ ngir mën a dundal ay doomam.
Damay fóot, gisoon ni ma gome mi si ligne ba, damay fóot di fayee ko. Maa ngi sax togguma sax añ ba, moom laa bëgg a tege ne pour ma décorer.
Añ ci timis jot na yow.
Ah, timis jot na, du may def ka sama borom kër tey mu liggéey, mu dina toog ba semaine du liggéey.
Moom Ndeye Fatou Mané nag ni ndimbal la soxla, ndaxte lii muy dund ay at a ngi ni le.
Bàyyeekoo diwaanu Ndar wutali Kaffrine, foofeet ndoxum taw mi am nay loraange yu mu fa jur. Mu nga ko jur ca poste de santé bu Diamaguène. Lu bari ca barabu fajukaay ba ndox mi nangu na ko. Malade yi fa nekk sax am na ca ñooñ dañ leen mujj génne, am fu ñu leen yóbbu, évacuer leen fa. Cheikh Oumar Fall la ñuy wuyoo, la ñuy teewlu ay kàddoom. Sàkku na ci kilifa yi ñu dimbali leen, rawatina kilifa yi ñuy dénk wàllu wér-gu-yaram. Cheikh Oumar Fall, ñu déglu kook Ndeye Awa Bey, caméra Mame Gor Wilane.
Koñ bi dañoo fekk ko muy taa, ñu tabax fi poste muy taa. État bi newoon na dina ci def, dina ci trouver solution. Xëy na solution bi li mu bëgg la wax, mais Yàlla dogalagut ko. Mais métti na ba fu métti jëm, parce que poste de santé boo xam ne askan wi dañ fay war a fajoo, Yàlla ji bi muy taw malade yi dañ fay fesoon dell, mais ñëpp dañ leen a génne. Am na koo xam ne dafa tolloon ci am doom daanaka, mais dañ ko mujj génne, clando lañ ko jël pour mu dem beneen hôpital. Xam nga loolu métti na. Fi mu ne nii ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nekk fekk ICP bi, mënuñ laa wax lan ak lan moo fi am. Xam nañ ne daal dina am dégâts. Ndox maa ngi nii ci biir, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ci biir bureau yeeg fépp la ndox mi nekk. Buñ gaawutoon ak askan wi dimbale ñu tuuti, ñu évacuer quelques bagages, matériels yu bëri dinañ fi yàqu. Fi mu ne nag mënuñoo wax ne lii yàqu na ak lee, mais xam nañ ne yàqu mënta ñàkk. Lii moom xam naa ne buñ ne maire dañ koo bëgg a sonal rek. Lii yaakaar naa état rek moo ci mën dara. État État la ñuy ñaan Yàlla mu utal ñu solution ci lii, parce que am na malade yoo xam ne fii may wax ak yow nii nii, ICP bi nee na ma léegi am na malade yoo xam ne ñëw nañ bëgg a faju, mais mënuñoo faju. Fii kenn mënu fee dugg ba fi faju.
Loolee ca Kaffrine la ñu ñëw Ndakaaru. Taw bi mu fanaanee biig bari na yu mu jur fii ci dëkk bi. Seetlu gi moo di fu ci mel ne ca Gueule Tapée ak ca Médina, dëkk bi dëkkin wi dafa gën a jaxasoo, ndox yi doy waar lool. Askan wi nag seen bëgg-bëgg mooy ñu taxawal système canalisation bu dëppoo ak jamono boo xamante ne ji kilifay réew mi ñu ngi ko doon yëgle, ñu daal di cay taxaw, ndax sonn nañu, nawet bu nekk ñuy dund lu ni mel. Reportage Maymouna Ndiaye ak Mar Dieng.
Babacar Waly Diom, Medina fi la fekk baax. Ci béréb bi fi la ala traité. Ñu ngi fii ci rue 31 angle 10. Ci koñam, canalisation yi fa am yu ci bari nee na ca ba Sénégal di moom boppam la woon ba léegi.
Ndox mu bon bi ñun ñoo ko moom, mais ndox mu bon bi day jóge fële di jàll, jógewaat fële di jàllaat fële. Léeg-léeg sax ndox yi daje à la Médina parce que canalisation yi dañoo tuuti léegi.
Bu ñu demee ca Gueule Tapée, rue 64 angle 55, askan wa tàmm nañu di gis lu ni mel.
Depuis bi ñu dajjee tali bi doon changé tuyaux yi, dañu fatt yëpp. Léegi bu fii tawee day am ndox, te ndox bi bu defee 2 jours, 3 jours day vert, commencé di am odeur, te ñun fi la ñuy toog. Looloo tax ñu sakk ko nii, comme ça bu ndox bi ñëwee continuer.
Moo ne de amoon na ay tëralin yoo xam ne nasoon nañu ko ngir canalisation yi ci yenn communes yi ñu gën koo ñoŋal, waaye askan wi dañoo gis ni dafa am yéex-yéex.
Mais looloo taxoon ñu bugg a poser ay canalisation fii. Boo xoolee brique baa nga ne, beneen bi baa nga ne, mais projet bi jeexagul.
Tuyaux yi fi mujj def fii, man je me rappelle très bien, yi ñu mujj def mooy année 70, te yooyu dépassé na léegi. Tuyaux yi boo newoon suñu booru kër noonu la tojee, mais defar nañ ko. Mais réparation rek la ñuy def. Mais li ñu war a def mooy nañ def ni tubaab bi defoon fépp, ñu def canalisation. L'État a déboursé plus de 750 milliards, ci ñi ngi ko def ci géej gi wala Mauritanie lañ ko def, waaye du si Sénégal.
Jéem nañoo jokkook waa ONAS mi nga xam ni ñoom ñoo gën a xarañ ci mbir mi, wante boobu ba léegi mujjuta antu.
Taw yi jeexagul, waa météo ñoo ko xamle. ANACIM nee nañu tey ci talaata ji koy bu senti taw ci réew mi. Pape Ngor Ndiaye la ñuy déglu, mooy chef service prévision ak réduction des risques ci ANACIM.
Ñu xoolee démb ci altine bi, 28 ci weeru août, jot nañ nemmeeku ay taw yoo xam ne jot na tàmbali nag ci daanaka diggu bëccëg gi jëm ba ci guddi gi démb, muy ay taw yoo xam ne jot nañ ko nemmeeku ci daanaka réew mi yëpp, rawatina nag boori sow foofee nga xam ni bëri na ay gox yoo xam ni weesu nañ 100 millimètre. Bu ñu mënee jël comme exemple rek ca Louga, muy Ngumba Ngewul, foofee jot nañ fa am 100 millimètre ak 5. Bu ñemee ci diggu réew mi, foofee nag la taw yi gën a bëriwee, lu ci mel ni boori daanaka boori Payaar, foofee ñu ngi fa am 100 millimètre ak 48. Boori Dànq seen tamit, foofee taw bi bëri na fa lool, 100 millimètre ak 28 ca Dànq seen. Joal ci Petite Côte bi, foofee tamit am nañ fa 100 millimètre ak 6, waaye tamit Guinguinéo 100 millimètre ak 3 jot nañ ko fa am, ak ca Maabo foofee jot nañ fa am 100 millimètre ak 2. Bu ñu xoolee mën nañ ko wéyale, mais ay taw la yoo xam ne jot naa bëri lool ci diggu réew mi, waaye tamit ca boori bëj gànnaar, lu ci mel ni boori Ngumu Ngeewul, waaye tamit ca boori Casamance. Bu ñu xoolee nag loolee mooy daanaka taw yi ñu am jotaam démb ci altine bi, waaye tey tamit ci talaata bi, 29 ci weeru août, ñu ngi séentu taw yu ni mel tamit ca réew mi yëpp, waaye tamit rawatina ca Casamance, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye tamit ca Fatick, Kaolack, jàpp boori Petite Côte bi muy Mbour, jëm ba boori Ndakaar, Thiès, waaye tamit Diourbel ak li nga xam ne mooy Louga ak Saint-Louis. Foofee la ñuy séentu ay taw, muy doon nag ay taw yoo xam ne yu takku lay mën a doon diggante Petite Côte bi jëm ba Ndakaaru ak Thiès, tey daanaka ci diggu bëccëg gi jëm ba boori guddi, incha Allah.
Ndey Malabo Sow jigéen la ju jaaxle lool jamono ji, ma nga dëkk ca Ndar. Li waral jaaxlem mooy dafa am gaal gu bàyyee ko woon Ndar 5 fan, 7 fan ci weeru juin, yeboon ni nit doon dem bitim réew. Ca gaal ga doomam da caa bokkoon. Boobee ba léegi nag amuñu benn xibaar ci gaal gi, ñu jaaxle lool. Tax moom Ndey Malabo Sow bokk ci wayjur yi sàkku ci état bu Sénégal mu dimbali leen, wëral leen gaal googe ba seeni doom mën a feeñ. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk Ousseynou Diop ak Habib Seck.
7 juin, 7 juin lan dem. Ñun nag ñu ni basé si nii rek, bu nu àggee 40 jours la ñuy woote, ñu basé ci loolu rek ba mu dépassé nag 40 jours yi. Ku nekk woote nañ fa daal, mais dégguñu dara, gisuñu dara, xamuñu nag lu leen téye. Yàlla daal moo xam. Effectivement war na bare ndax rakku kii ci la bokk, Mbay Seck ak Babacar, benn xale góor bu dëkk ci koñ bi ku ñuy wax baax ci la bokk. Ñu si des nag xaw ma leen parce que ni ñu demee man daf ma ni ma Gambie rek la ñuy dem. Par la suite la benn copain ñëw indi fi téléphone jox ko jabaram ni ko Zal moo la ko jox. Noonu daal laa si toll daal.
Léegi nag lu leen di ñaan?
Ah, ñu ni ñaan kay ndimbal rek, ñu xam ci ñoom dara rek.
Xam naa ni temps yi moom nelawatoo de.
Man de jeexle man kay tubarkalla daal, sama doom sama xarit dem na suma.
Ci wàllu woowee la ñuy des ba léegi, mu di immigration clandestine, di tukki bu tegewul ci yoon, mbëkk mi li ciy loru ci doomi aadama ak coono biñ ciy daj tax na ca diwaanu Njàmbur ay doomi dëkk ba newoon bitim réew doon fa liggéey ba jóge fa, ñu yëkkati seen kàddu di wax ak seen rakk ak seen jarbaat yi fii ngir ñu xam ne lañ doon yaakaar bitim réew ba tax ñuy jël gaal gi ba seeni bakkan di ca des, loolee nekkatu fa. Nañu toog ci réew mi, liggéey réew mi. Bu fekkente ne dañoo bëgg a dem bitim réew, ñu jaar ko ci yoon wu ñu santaane. Loolee moo waral kon ñu doon amal ndajey waxtaan. Thierno Fall.
Ndaw ñu bari lool ñàkk nañu seen bakkan at yi ñu génn ci ndox mi ginnaaw ba ñu doon jéem a tukki jëm foofee ci réewum Espagne. Muy nag lu nga xamee ni si ay anciens émigré nekk fii ci diwaanu Louga, ñoom ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax.
Wajur bu yëg ni sax sa doom mi ngi dem, war nga koo tere, ndax déjà li nga xamante ni ñu ngi ciy perte en vie humaine dafa yéeme. Te it yaakaar bi nga xamante am nañ ko Europe, yu ci bëri su ñamee dañuy maanaam seen yaakaar dafay tas.
Man ñi nga xam ne man xam naa leen ñu jaar ci géej gi, parce que man bokkoon naa station bi nekk Genova. Donc bu ñu doon ñëw, am na ñoo xam ne dañuy ñëw, bu ñu amul fu ñu tëdd wala yu demee noonu, station bi da leen koy wutal, donc wutal leen ko pour quelques jours yu demee noonu. Mais soo ñëwee da ngay xam ne ñii am na lu baree baree bare loo xam ne manqué na ci ñoom, donc dara jëru ko daal.
Ñoom ancien moodu yi, li ñu xamle mooy émigration bi ni mu meloon seeni jamono dafa soppeeku lool, ba tax na jarul kenn di tayle sa bakkan ngir dem bitim réew.
Gisuma lenn lu jar nga war a mën a déparé di jaar ci géej gi di jaay sa bakkan wala da amatu fa parce que ba loo xool léegi lépp loo xam ne africains yi ñu ngi fa doon liggéey, sud américains yi ñoo la ko fa dàq liggéey, wala naar yi wala tubaab ya fa nekk.
Kuy dem, yóbbaaleel sa métier, parce que Europe toll na fu nga xamante ni léegi immigré yi nga xamante ni ñu qualifié ñu ñoo fi gën a ëpp chance ki nga xamante ni qualifié wuñ.
Ñoom nag li ñuy sàkku ci bépp ndaw bu bëgg a tukki mooy mu jaare ko ci voie normale yi, waaye itam di sàkku ci autorité yi ñu fexe nun leen yombalee visa yi ngir ñu mën caa joti.
Ñaan autorité yi pour ñu def ay démarches pour réew yi nga xamante ni fa lañ bëgg dem, ñu yombal ñu visa yi. Loolu dina wàññi mbëkk mi.
Donc man bala ngaa jaay sa bakkan wala dara, laajteel jaay voie normale, parce que lépp Yàlla moom moo ko yor, mais dara jërul di jaar ci géej gi.
Fii ci diwaanu Louga nag am na ñenn ci ndaw ñi nga xamee ni si ci gaal yi la ñuy jaar ba yegg foofee ca Espagne, di photowu ak partage ci réseaux sociaux yi. Muy nag lu nga xamee ni si tax na ba seen moroom yi ñu bàyyi fii kenn mënatu leen a wax lu ñu dégg.
Ñu waxtaane màggalu Tuuba gi ñu dëdmal, dem ca diwaanu Matam. Taalibey murid ya fa ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Amal bëccëg goog def nañu ko fa, ñoo ngi ko tuddee waajal màggal. Wàccee nañu fay kaamil, jàng fay xësiida, def fay bernde, ànd ko nag ak askanu Matam. Matam, Ali Bandel Ñang.
Ci waxtu gi ñuy dëgmal màggalu Tuuba ci atub ren bi, taalibe murit ti nekk fii ci Matam amal nañu seen bëccëgu bernde, di ab bëccëg bi nga xamante ni bi mooy ñeenteelu at ñu koy amal. Ñuy jàpp bés bi bu desee benn semaine rek ñu daal di yegg ca Touba. Laata ñuy takk seen ay bagage dem ci dëkk bu sell ba, taalibe murit yi dañoo organiser ab bëccëg bi nga xam ni dañ ciy jàng alxuraan, jàng xasaayit, sàqu jàmm ci biir réew mi. Lii yëpp nag mu ñu jaarale ko ci seen ay koppar yi ñu amee gannaaw cotisation yi ñuy amal diirub at. Muy firndeel dëkkandoo bu am solo bi dox diggante taalibe murit ak taalibe tijaan, doon beneen communauté bi ëpp dayoo fii ci région bu Matam.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bu sell bi, di sant suñu sëñ Seexul Xadim, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi. Lii nag ren la ci neuvième édition, maanaam 9 at ci ren, maanaam ñu koy def. Jubluwaay bi rek lu dul boole mbokki taalibe bi ci dëkk bi, maanaam xàmmeewuñu xeet, xàmmeewuñu waaso, maanaam ñun mbokki jullit yi lañu woo. Maanaam 18 safar la ñu woote, maanaam ñi nga gis fii muy mbooloo mi nii, maanaam ñoo dajale suñuy juróom, suñu ñaar dërëm ba mu nekk benn somme, maanaam ñu koy sante Yàlla jaarale ko ci Cheikhul Khadim, maanaam di ko togg ay ñam, waaye nag di ko séddale ci ay bërëb bërëb yu fasantikoo, maanaam hôpital dinañ ko fa yóbbu, kër kilifa diine yi fi nekk yëpp, ba ci Thierno Samassa Matam, Thierno Aliou Thiam ak mbokki taalibe yëpp daal, maanaam ñu ngi fay yóbbu ñam yi pour ñi nga xam ne maanaam ñu waajal màggal gi nga xamante ni moom la ñu Serigne Touba wax ñu sant la ko. Maanaam daal képp ku fi ñëw xam ne ñun ñu ngi waajal màggal, loolu lañ jublu, ndax am nañu fi nekk ñoo xamante ni nii xëy na xamuñu fuy Touba, mosuñoo dem Touba, xamuñu màggal, mais ñooñu war nañ leen woon loo xamante ni nii maanaam ñoom dina leen daral dagg paas ngir xool la fa nekk, waaw.
Gannaaw jàngalum alxuraan beeg xasaayidu sëriñ bi, ñi nga xamante ni ñoo di taalibe murid yi jagleel nañu berndeel ñi nga xam ne ñoo di communauté bi dëkk ci Ourossogui. Ñu gën see ràññee nag jéego bi nga xamante ni def nañ ko jëmale ko ci kilifa diine yu mag yi gox bi, yu mel ni Thierno Aliou Thiam ci Ourossogui ak itam Thierno Mouhamadou Samassa ci Matam.
Institut supérieur des finances tàmbali na tey ji tàggatu goo xam ne ci wàllu fiscalité la ko jëmale, fiscalité équitable ak durable. Loole liñ ci jublu mooy maanaam dooleel ONG yi ci wàllu xam-xam ba ñu xam nees di doxalee ci mbiri fiscalité ak lamu lamboo. Papa Diallo mooy directeur bu Institut supérieur des finances. Ñu déglu ko ci kàdduy leeral yi mu ci dénk Fatou Bintou Konté.
Mondial bi dafa commencé évoluer ci yeneen domaine, ci yeneen fànn, ci affaire question environnement bi ak li nga xam ne fiscalité aussi, parce que fiscalité bi moom mooy permettre état bi mu mun a mobiliser, am xaalis, mobiliser ressources yi pour financer dépenses publiques yi, ñu mun a créer ay écoles, financer ay écoles, mun a financer ay hôpitaux, mun a faj nit yi. Il faut que état bi am xaalis. Du question bor rek, mais principal levier bi état bi di utiliser mooy fiscalité bi. Donc fiscalité bi, donc ça veut dire que ñëpp dañu war a respecter, fay en tout cas li nga xam leen war. Maintenant il faut que fay boobu aussi mu nekk en équitable. Ça veut dire que man mi nga xam ne su ma revenu ak sa revenu ñoo toll, normalement dañu war a mun a fay même chose. Mais bu fekkee par exemple dafa am inéquité, donc day créer ay distorsion, day créer manque à gagner. Am na ñoo xam ne dañuy nëbbatu, doon duñ nangoo fay fi seen impôt, parce que dañuy wax ne seen impôt suñ ko fayee fi ñuy xaar duñ ko gis, ou bien am na ñoo xam ne ñu ngi fay te ñoom waruñu war nañ fay te duñ fay aujourd'hui, duñ fay. Donc lu tax ñun ñuy fay? Donc daf ñuy pousser sax dans l'informel quoi. Donc informel bi, soo gisee ñu bëri dem ci informel bi, donc question fiscale bi daf si posé quoi.
Ferrailleurs yi ci diwaanu Casamance daje nañu amal ab assemblée générale. Lañ doon waxtaane mooy nees si mën a def ak fan lañ mën a jaar ba seen secteur bi nekk ci jafe-jafe ñu suqali ko. Ndaje moomee, Ibrahima Koli mooy secrétaire général bu ferrailleur Casamance naturel. Ba ñu ca pare, am na kàddu yooyu dénk na ko Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Ndaje bi ñëw fii ci Ziguinchor pour waxtaan, xool secteur ferraille nu mu mën a jëme ca kanam. Loolu moo tax ñu daje fii, ñun fédération bi nga xam ni ñoo nekk fépp ci 14 régions yi ci Casamance. Ndax ferraille day métier mu noble moo xam ne nii état dafa war a xam lan mooy kan mooy ferrailleur yi, ak état bu fi mën dafa war a xam kan mooy ferrailleur yi ak ferrailleur yi fan lañ jëme Sénégal. Ndax ferrailleur yi tey buñ loon den déglu rek wala ñu dooleel leen, ndax lii ñu def yëpp nag suñu doolee bopp la, doolee état demu ci, doolee keneen demu ci. Bu ñu dooleeloon tey, xale yi doon jaar ci géej gi dina arrêté, xale yi jaar ci désert bi dina arrêté. Am na ñaar ñu wàcc léegi, tenté nañu géej gi ñetti yoon, mais bi ferrailleurs yi waxtaanee ñoom, xëcc leen ñëw, dañoo dellu si toog fii, xam ne fii suñu réew am na liggéey, mën nañ fee liggéey. Ba tey ñu ngi nii, tey xale yi dañuy dem di voyager, di dem ko ñëw, yor seen i 4x4, yor seen i lépp, yor seen i kër, di ci defaale leneen sax di ko liggéey. Kon laaj na état tey muy toog di waxtaan ak ferrailleurs yi, jox ferrailleurs yi seen cër ci Sénégal, te xam ne ferrailleurs dañu nit ñoo xam dañoo am solo fii, di yokk emploi ci réew mi, di fi wàññi chômeur, di yokk ci koom-koomu réew mi.
Mi ngi noonu, jéggalu soxna soosé ngeen doon dégg, soxna Seynabou Seck lay wuyoo, moo jiite association Gémbu ferrailleur ca Casamance naturel. Ibrahima Koli des ngeen teewlu ay kàddoom ci xibaaru tubaab yi. Waxtaanee wàllu tàggat yaram ak tournoi des huit de Bambali, des huit grands de Bambali, mu di de coupe Sadio Mané. Football nañu ko, ASC Ngindir moo ko jël. Bari nag ay neexal yoo xam ne jébbal nañu ko gone yëfam. Maire bu Bambali Ibrahima Touré ñëwaat nag ci stade boo xamante ne ji kon war nañ koo tabax ca Bambali. Semaine prochaine lañuy, semaine bii di ñëw la ñuy tàmbali liggéey bi. Ñu war ci am gazon synthétique ak tribune boobu dana jël 1000 place. Bakary Konté ak Khali Diame.
ASC Ngindir moom nag moo gagné final huit grands yi fii ci diwaanu Bambali. Moom nag moo dóor ASC Marankunda 2-0.
Commissaire Balma Seyda fii la juddoo, fii la màggee, après mu dem France. Donc xaritu Sadio Mané la, moom la ñu parrainé, moom tamit mu parrainé Grand Théâtre, directeur Grand Théâtre Ansou Sané. Donc vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm. Def na lépp, def na lépp. Trophée yi donc am na trophée meilleur gardien, meilleur joueur, meilleur buteur, le grand trophée, trophée bu mag bi et que équipe vainqueur bi, ak ñaar trophée pour comité d'organisation ak président jeunesse.
Match bi nag ñu ngi doon amal ci taw bu métti, wante tamit ci ban ndax terrain bi nu muy yàqoo. Li Ndiaye Sadio Mané, maire diwaan bi, moom nag mi annoncé sax di ne jarbaatam di Sadio Mané dina tabax stade bu Bambali ci semaine bi di ñëw nii.
Man dama am partenaire boo xam ne moom sama jarbaat la, mooy Sadio Mané. Et incha Allah dans peu de temps dañuy commencer defar pelouse bi synthétique ak tribune 1000 places et peut-être dans une semaine les travaux vont démarrer.
Mu nekk loo xamante ne nag directeur général bu Grand Théâtre moom nag di ko rafetlu bu baax, moom sax moo nekkoon parrain tournoi bi li.
Tey su ma ñëwee Bambali, dafa am sama benn xarit bu ñu tuddee Moussa Bey Ndiaye, ñu ko tuddee commissaire Balmaseda. Nga xam ne jeunesse yi bañ ko jëlee tànn ko ne ko yow yaa suñu parrain, dafa jël parrain bi tam na moom ku ko doy mooy man pour que mu ñëw parrain. Sadio Mané dafa yàgg def, parce que Sadio Mané tey su demee ba tabax hôpital, tabax lycée, tey su ñëwee ne day tabax donc stade, warul bett kenn, parce que dafa yàgg def, yàgg defal waa Bambali, yàgg waa defal waa Sédhiou, yàgg defal donc waa Sénégal. Kon tey su ñëwee si lu nga xam ne Yàlla si loolu la jaarale ko jaarale ba mu am lu mu am ba di defal nit ñi muy football, su dellu si ne day tabax stade, kon loolu dañ koy jaajëfal, di ko féliciter, di ko encourager.
Animation bi nag supporter ale Bambali ñoom nag ñoo ko doon amal fii ci diwaan bi. Ndaw yi kontaan lool di xaar nag ñi daal di tabax stade boo xamante moom lañ leen dikk.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.